Loolu ci quart de finale bi lay doon. Ndiol Géant, Lang Bar. Ndiol Géant, Lang Bar, loolu ci quart de finale yi lay doon fii ci Bambougar. Waaw, loolu du yomb. Ndiol Géant mooy njool mi, Lang Bar mooy ndamali. Géant jël na ko, jël na ko, mu ngi koy dajale. Lang Bar a ngi bañ. Géant am na ngemb waaye Lang Bar a ngi bañ. Xar jël na tànk ba, Lang Bar bañ na. Waaw, Lang Bar a nga bo wax booy bi, mais du yomb. Xëcc wër ndombo, daan na ko. Géant Bargny daan na Lang Bar. Géant qualifié na demi-finale ba. Lang Bar bañ na. Waaw, Lang Bar a nga bo wax booy bi, mais du yomb. Xëcc wër ndombo, daan na ko. Géant Bargny daan na Lang Bar. Géant qualifié na demi-finale. Géant qualifié na demi-finale. Kon deuxième demi-finale day doon Ndiol Géant ak Mburok Ndambe. Première demi-finale, Oussou Diaglé, Fambuda.